Salaamaaleykum mbokku internet yi, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen siyaar, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen ñëpp. Tey jii le 2 juin 2021, ñu ñëw ak yéen ci revue de presse bi, dooree ko ak Record yéenekaay bu groupe Futurs Médias. Kii di Aliou Cissé nag ma ngay liggéey bu baax ngir ñaari match yi ñu jëm Sénégal am ko, mu def ca résultat yu ama am solo. Loole nag tax na gone yaa ngay liggéey liggéey bu am solo, tegal na leen ay ndëgg sërëx yu baree bari. Xale yaa ngay wut doole nag ngir lan gën a mën a taxawaat. Xam na ni saison bi jeex na, xale yi la ñu amoon ci doole lépp ñàkk nañ ko. Ña ngay def liggéey bu am solo fële ca Thiès. Waaye kii di Aliou Cissé, axe central ba la mu fay préparé lu rëy la, muy kan? Kalidou Koulibaly ak kii di Abdoulaye Diallo. La muy liggéey daal ci entraînement yi, ñoom ñaar ñii bëgg na mu doon paire bu déggoo, ànd nag di doxal. Buñ fa jógee tamit ci làmb, kii di le Don King de l'arène Gaston Xaali Mbengue taxawal na combat ban kii di Eumeu Sène ak Balla Gaye numéro 2. Kooku kon revanche la, loolee officiel na. Waaye kii di Karim Benzema, ginnaaw bu mu toogee lu mat 5 at footballut ca France, tey jii France day jàkkaarloo ak Pays de Galles. Loolee 19h05 la match ba di commencé. Yaakaar nañu nag kii di Karim Benzema dina départ ci jongante boobee. Ñu jugee Sénégal na coow wutali France, jël L'équipe. L'équipe moom nee na réew yi yëpp ñoo ñu ñee ci ñett ñii ñu am, muy kan? Kii di Karim Benzema ak kii di Kylian Mbappé ak kii di Antoine Griezmann. Tey jii nag ña ngay xaar Didier Deschamps. Ñëpp yaakaar nañu ne trio bii lay départ lo, muy kan? Mbappé, Griezmann ak kii di Karim Benzema. France mooy jàkkaarloo ak Pays de Galles. Kon xaar leen ko, match boobu dina neex lool. Waaye xam naa ne daal attaque France bii moom attaque de feu la. Ñu jugee France ne coow wutali Angleterre, fekk fa Star Sport. Star Sport ma ngay wax ci Southgate, ndax erreur yi mu def ci sélection Angleterre ba ëpp na. Moom yóbbu na lu tolloog ñeenti latéral droite. Xam nga démb sax ñoo ngi leen di wax ne ñett la yóbbu, mais finalement ñeenti latéral droite la yóbbu, muy kan? Trippier ci Atlético de Madrid, Kyle Walker Manchester City, Alexandre Arnold nekk ca Liverpool ak kii di Reece James nekk ci Chelsea. Kon nag moom ña ngi koy xarab di ko ŋàññi, nee nañu est-ce que kii sax ça va, li mu yóbbu ci latéral bari na trop. Waaye tamit kii di Carlo Ancelotti nekkoon ca Everton, moom mi jógee na Everton dem ci Real de Madrid, moo ko nar a coaché. Loolee nag moom wax na ci, nee na daal Real de Madrid fa la gën a yëgee boppam. Naam, la ko Everton doon fay moo ëpp sax li ko Real Madrid di fay, waaye moom dem na ci Real de Madrid ndax fa la gën a yëgee boppam, moom mi di Carlo Ancelotti. Moom nag nekkoon na Real ci fàttali. Ñi jugee Angleterre na coow wutali Italie, wàcc Rome, fekk fa Corriere dello Sport. Corriere dello Sport nee na Carlo roi d'Espagne, Carlo Ancelotti mooy roi wu Espagne, dellu na fa nag. Waaye nag kii di Ancelotti nee na xolom moom Real de Madrid moo ci yàgg nekk te moo fay des di nekk. Waaye kii di Roberto Mancini mooy yor Italie, moom def na liste, woo na kan? Kii di Raspadori ma nga ca Sassuolo. Waaye kii di Mancini bi ne ci AS Roma kenn woowu ko, ak kan? Kii di Pessina moom it kenn woowu ko, ak kii di Politano nekk ca Naples. Ñoom ñooñu kat du ñu dem ca Europe, dañ koy wuute. Ñu jugee Rome wàcc Torino, fekk fa Tuttosport. Tuttosport nee na Allegri reconstruit le mur, ma ngay defaraat miiram ba. Xam ngeen ne Allegri ba mu nee ca Juve la mu doon jël ci ay bii bariwul de. Nee na défense boobu nag laa fi bëggaat, ma ngi koy tabaxaat nag. Waaye nee na kii di Mathias de Ligt, yow mii yow laay boole ak kii di Chiellini nga départ. Waaye kii di Bonucci moom départ am wóorul de, ndax Chiellini ak Bonucci ak De Ligt moom la kii gën a bëgg, muy Massimiliano Allegri. Waaye kii di Dragusin moom mii kat nee nañ ko sa position da nga ko xoolaat, yow nga départ fii wóorul de. Ak kii di Demiral ak kii di Rugani, nee nañ leen seen position di ngeen ko xoolaat de, ndax kii di Massimiliano Allegri dafa am joueur yoo xamante ni da leen a bëgg de, te bind na liste ba ba tegal ñu ko. Kon nag nañu yónni yàgg yàgg bawul daal. Ñu jógee Torino wàcc Milan, fekk fa Gazzetta dello Sport. Gazzetta dello Sport nee na étoile ka muy wax étoile nag mooy kan? Carlo Ancelotti delluwaat na ci Real de Madrid de. Moom de nee na mooy biddiwu Real de Madrid, delluwaat na gannaaw ba mu fa jaaree, delluwaat na fa ngir coach équipe ba. Waaye nee na est-ce que du yóbbaale Cristiano Ronaldo wala Mbappé wala Icardi, ndax ñooñee kat bëgg na leen, moom mii di Carlo Ancelotti. Ñu jógee Italie ne coow wutali Espagne, wàcc ca capitale ba di Madrid, fekk fa Marca yéenekaay. Retour de l'homme de la décima, loolu la wax. Nee na ki jëloon 10e Ligue des champions Real de Madrid dellu si waat na ca kër ga, muy Carlo Ancelotti. Moom mii kat loolee ma ngi ko jëlee woon contre Atlético de Madrid 4-1. Waaye nag journal bi nee na secrétaire général UEFA bi ma ngay dànkaafu kan? Kii di Real de Madrid ak kii di Barcelone ak kii di Juve. Nee na leen kii lii di waxu Super League bëggatuñu koo dégg, teg leen ko ci suuf, sinon ku ko fi waxati rek dinaa ko jëflante ak yow. Ñi jógee Marca yéenekaay jël AS yéenekaay. AS yéenekaay nee na une opportunité inespérée, lu kenn xaarul woon moo am démb. Kan? Kii di Carlo Ancelotti jógee na ca Everton ñëw ci Real de Madrid.
Loolee nag nee nañu lu baax la. Ginnaaw bi ñu toppee kii di Mauricio Pochettino, jotuñu ci, ci la ñu jubal fële ca Angleterre, jël doomu Italie bi di Carlo Ancelotti ngir mu coacher Real de Madrid. Waaye ñëw na, indaale na gan. Gan gi mooy kan? Pintus. Pintus, ku ko xamul, mooy ba ku gàtt kooku rek amoon nel, mooy préparateur physique gu Real de Madrid bi Real de Madrid teglee ay Ligue des Champions, moo leen yoroon. Waaye kii di Lucas Cafu Vazquez day yokk contrat am ci Real de Madrid, juboo am na. Messi tamit léegi tey mu yokk contrat am ca Barcelone, journal bi moo ko wax. Eric Garcia signé na démb 5 ans, clause libératoire mu ngi toll ci 400 millions. Ñu jugee ca capitalu Espagne ba di Madrid, ne coow wutali Catalogne, fekk fa Mundo Deportivo. Mundo Deportivo ne Eric rentré à la maison. Kii di Eric Garcia ñibbi si na ca këram. Waaye nag loolee mooy kii di Barcelone am na ñaari signature lu matul 2 fan. Eric Garcia clause am 400 millions d'euros la tollool. Waaye Eric wax na de, nee na man li ma club bi yaree mooy lan? Lépp lu ma am ma def ko ci club bi, joxe ba jeex tàkk. Waaye kii di Kun Aguero, kii ak kii di Eric Garcia defuñu ci ñoom benn dërëm, dañoo ñëw libre, ñu ñëw rek signé, waxaale bu at mi jeexee ñaata laa lay fay. Waaye kii di Ronald Koeman jàpp nañu ne mën na am mu desandi ca Barcelone de. La ko waral mooy kii di Laporta moom mooy wax, nee na kii nag di Eric Garcia su àndee Ronald Koeman mi, yaakaar naa ne gone gu ama am njëriñ football lay doon. Ñu jógee Mundo Deportivo jël Sport, ñoom ñëpp ñoo bokk fu ñu nekk ca Catalogne. Nee na Eric Garcia, c'est le bon moment, waxtu wii nag moo jot ngir mu dellu si këram. Dem na, xam na li ci àll bi, fii lañ ko yaree, dellu si na, xam na li ko war. Kon nag ñu ngi koy xaar. Waaye nag clause am 400 millions d'euros la moo ko fay jëlee ëllëg. Waaye kii di Ronald Koeman mën na am nag mu desandi ca Barcelone. La ko waral mooy dafa am luñ koy laaj nag, dafa am luñ koy laaj. Boo jëlee temps da ngay toog, waaye boo fi defee année blanche dañ lay tëbal de. Loolee journal bi moo ko wax. Yëf yi nag foofu la yem. Kon ñu ngi leen di sant yéen ñëpp, di leen gërëm, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen ñëpp.